Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Ñu ngi leen di fàttali ndigalal corniche bi, wetu ndeyjoor, wetu càmmoñ, oto yi gaare ci kaw corniche bi, ba mbaar, ba taabul, ba palaasu mécanicien. Sëñ bi nee na na borom ñëw jël ko bala cee sàkk pexe. Loolu mooy ndigal li. Ay ca murit jàmbaar ca wala, ndax lépp lu Sëriñ Tuuba bëgg, Cheikh Ibrahima Fall dana ko def, ndax mooy Baabul Muridiina. Jàmbaar ca wala. Jëf jël, jëf jël, jëf jël, jëf jël.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax.
La ilaha illallah.
Di leen masawu coono. Ndax xam nañu suñu ñëw tey bii xaw ngeen cee sonn, waaye nag sonal kenn taxuñoo juddee, ndax dañuy jëfe ndigal yi rek. Jëfe ndigal nag bu ko nit di def, dana am koo xam ni ndigal loolu ñuy jëfe dana baax ci wetam, waaye dana am koo xam ni ndigal loolu ñuy jëfe dana metti ci wetam. Loolu nag ñu ngi ciy jégalu, waaye nag yéen xam ngeen bu baax, xam ngeen ni Baay Faal day lay cëram bu ko xamee mooy li ko sëriñ bi digal mu def ko. Sëriñ bi nag daa amul dëkkam, moom dëkk bi ci titre foncier bu leer naññ. Këyit yi njabootug sëriñ bi ñu ngi ak moom. Sëriñ bi nag ginnaaw ba mu amee dëkkam bi ak li ci mag ñi daj ci ay tartar ak i metit ak sëriñ bi lim ci daj ba am ko, tey jii bu ñu fi nekkee njabootam gi nekk fi am luñ bëgg ci dëkk bi, te loolu ñu bëgg lépp li suñu njëriñ ñun ñii, kon dañoo war a fexe ba dëppoog loolu sëriñ bi bëgg ci dëkk bi. Léegi nag yéen ñëpp xam ngeen ni dëkk bi mboolem lu war ci dëkk bi ak ni ko sëriñ bi bëggee am na fu mu ko tënk. Tënk na ko ci xasidaam gu ñuy wax Matlabul Fawzayni, wax dëkk bi ni mu war a mel, wax li bëgg ci dëkk bi. Yéen nag ci dëkk bi ngeen bokk, di ay mbokki taalibe yoo xam ni yaakaar rek ak gëm sëriñ bi moo ñu andi ci sëriñ dëkk bi. Kon nag gis ngeen suñu ñëw tey bii ngir rek jëfe ndigalu sëriñ bi. Ndegam nag gëm ngeen sëriñ bi te xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa bu ëllëgee ñun ñëpp moom la ñu yaakaar. Jàpp naa ni war ngeen ña fekk si ci lii ñu nekk, muy ndigal li nga xam ni sàmm war may Tuubaa, sëriñ bi digal ñu ko, ndax ñun ñëpp nag sëriñ bi rek la ñu yaakaar. Ab taalibe nag bu sañoon mbokkum taalibeem, mbokkum pas-pasam bu mbokkal Sëriñ Tuubaa du ko lor ci dara, du ko fitnaal ci dara Mbakke. Waaye bu sañoon jàmm rek la taalibe boobu di am, ndax sëriñ bi dafa wax ni kenn ku ci nekk loo yéene sa bopp na nga ko yéene sa moroom. Kon ñun nag jàmm rek lañ leen yéene, waaye nag na ngeen xam ni luñ leen yéene yéene jàmm duñ Baay Faal. Ñun Baay Faal yi, ñun waa kër Maam Cheikh Fall, ndigal leen gën a fonk. Ndigal loolu nag Liggéey war may Touba yeesal nañ ko. Am na foo xam ni fi la liggéey bi jëm. Loolu nag lépp dañ ko war a xam. Nañ doon liggéeyee bu njëkk baax na, waaye dañ cee dugal ay pexe yoo xam ni dana tax liggéey bi gën a jëm ca kanam. Tey jii nag ñëw nañ fi fekk fi suñuy mbokki taalibe ci dal ak ci yar ak ci teggin ak ci laabire. Waaye ñu ngi leen di wax ni coono bi ñu fi daj mu metti lool ci ñun, ñu jaayante ko te sëriñ bi rekk tax. Te ñi ngay gis fii kenn ku ci nekk boo ko fekkoon këram am na yu mu yilif, am na fu mu nekk, am na nu mu toogee. Waaye ndigal nag ak sëriñ bi moo ñu jaral lii. Tey jii ñëw nañ ci maslaa, ñëw nañ ci laabire, waaye rek ñu ngi leen di ñaan ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, yéen ñii fi ne ngeen xam ni ñun ñii seeni mbokki taalibe lañ. Lii ñuy def Baay Faal yi di ko daj ci mbalem Tuubaa ak ci sàmm war mooy dëkk bi. Yéen ñëpp la war, yéen ñëpp la war. Ndagam nag yéen ñëpp la war. Ñu ngi leen di ñaan ngir jëmmi borom Tuubaa, bu ñu fi jugee nii ñu ko sellale, bu ci kenn jéem dara ci safaan. Dees na fi dellusiwaat nag, waaye buñ fi dellusiwaatee danañ ñëwee neneen. Képp koo xam ni fekk nañ la fi nga doxee nenn ni lu ñu yoon nii ñuy def dees na ko lijjanti. Nuñ koy lijjantee nag mooy bagage boo am dees na ko yóbbu te doo ci jotaat. Yéen jëmm yi nag ñoo bokk sëriñ bi, mën nañu fee bàyyi, waaye bagage boo am dees na ko jël te dees na ko joxaat. Yéen ñi fi ne ñu ngi leen di ñaan ngeen organisé wu ci seen biir. Yéen jaaykatu taabal yi ngeen defub daayira sàmm war may Tuuba. Yéen sëbu ngeen defub daayira sàmm war may Tuuba. Yéen mécanicien yi ngeen defub daayira sàmm war may Tuuba. Ngeen nekkal ñu fii kenn ku ci nekk say mbokku taalibe ngay saytu lañ ne xool ndax dëppoo naag war may Tuuba. Bu dëppoo wut ak war may Tuuba ngeen teg ko ci yoon laata ñuy dellusiwaat, ndax buñ dellusiwaatee leneen lañ koy lijjantee. Kon nag ubbil nañ leen suñu buntu, ñoo bokk liggéey bi, na ngeen ci taxaw li ngeen ci war a taxawee, ndax ñun kat du ñu tay du ñu sonn, ndigal rek la ñuy jëfee te danañ dellusiwaat. Bu ñu dellusiwaatee ñi ñuy dégg ñëpp nañu xam ni ñoo suñuy seede. Bu boobaa bu kenn wax la Baay Faal def, ndax ñëw nañ wan nañ leen yoon wi, te yoon woowu na ngeen ko topp te bu leen ci mooy dara. Jërë ngeen jëf, ñi ngi jéggalu ñëpp.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Illallah. La ilaha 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 illallah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.